Salaamaaleykum mère, ñu gën la xam si yaayu Fatel di xale bi nga xam ni moom la ñu gis Ngaaka indil ko warugar tey muy bés bi. Yaay booy, sa doom la, dañ lay laaj tey lan nga yëg?
Li ma yëg tey yàgg naa kaa yëg. Li ma yëg tey yàgg naa kaa yëg parce que man Yàlla def maa sédd, aw ma mënuma, mais sama mbokk yi dañ maa bëgg teg ma foo xamante ne mooy loolu. Wax ji pour mu bañ a gudd, Fatel ba mu commencé liggéey di foraatu ay 10 000 ak 20 000 boobu laa bàyyi jaay. Fatel teral na ma. Fatel day dem liggéey ba ñëw. Fatel day dem liggéey ba ñëw fëgg ma: "Yaay, reer nga?" Su ma ko ne reer naa, baax na. Su ma ko ne reeru ma, day dem uti lekk ñëw jox ma. Fatel bëgg na ma, teg na ma. Lu mu liggéey day ñëw jox ma. Ba mu commencé liggéey daal, ci gàttal laa pare man pour daw. Bu doon góor la moom, xam naa ne su ma tëddee naa nelaw, mën naa nelaw, parce que li ma bëggoon yëpp neewul matale na ko, mais am na lu mu siy jéem. Moo ma génnee fu xat yóbbu ma fu yaatu, moo ma génnee fu xat dugal ma fu yaatu, moo ma génnee ci coono yóbbu ma si noflaay. Man su ma xamee lu bari ci bànneexu noflaay ak affaire yooyu noonu, Fatel moo tax. Sant naa ko, gërëm naa ko. Bëgg naa wax mais mënumaa wax, mënumaa wax parce que wax yombul. Su fekkee am na lu si dëng, maa ngi jéggalu. Su fekkee am na lu si jub, maa ngi koy sante Borom subhaanahu wa taala. Ngaaka Blindé nag, maa ngi jéggalu. Baba Ndiaye, maa ngi koy sant di ko gërëm. Depuis mu commencé dugg sama kër gi ba tey, rëccewu ma lu mu duggee woon sama kër. Ñun ay pël lañu. Su fekkonte ne xam nañ, gis nañ ci moom benn kii boo xamante ne doom yombut, doom yombut, sëy du tey du suba, abadan daay man charma daan la. Bu nekkonte ne gis naa ci Ngaaka loo xamante ne lu xaw a sëkk la, dama yëkkati sama doom jox ko. Sama doom sama taaw la, dafa sës si man rëkk. Ngaaka, ni ñu koy waxatee, baaba, xamal ne sama xol nga jël, sama xaaji xol nga jël, jàppale ko, mu jàppale la, ngeen jàppalante, ngeen may bañ, ngeen bañ a may kenn fu muy waxee. Coow lii bari na, mais sant nañu rabbana subhaanahu wa taala.
Waaw, léegi sa doom Sa doom Fatel, lan moo ko dugal si cinéma bi, yaa booy?
Jërëjëf. Maa ngi koy ah.
Lan moo ko dugal si cinéma bi muy def nii?
Cinéma bi, depuis mu nekkee xale yàgg na kaa bëgg. Da doon dem école, sandi kaye weeg big bi, dem toppoo fecce yeeg wëy yeeg yooyu noonu. Ñun ay pël lañu, xamuñu loolu. Dama doon xeex ba naaw, mais damaa dem ba nit ñi dema woon naan ma xale lu mu bëgg ñaanal ko si nga bàyyi ko. Ma xam ne métier aar bi tool la, dangay béy sa waar nga bàyyi keneen béy waaram, du yëfu kenn, du yëfu benn xeet. Sant naa ci, gërëm naa ci. Ba mu dalee def aar bi tamit rëccuwuma ko, parce que gisuma ci benn moom benn tànk ñàkk fayda boo xamante ne jar na tax ma tere ko. Loolu la wax.
Jaar-jaaram si cinéma bi ak yooyu noonu.
Maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal baaba. Maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla suturaal, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Li ñu mën ren, Yàlla nañu mën déwén lu ko pire. Li ñu mën déwén, ginnaaw déwén, Yàlla nañu mën li ko pire. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Rahim. Gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonante bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay rek mu gudd fan ak sam papa, di ñaanal Fatel mii nga xam ne moom mooy borom bés bi tey, moo waral bés bi. Man tàntalaa ci moom, yaay laa ci moom, yaayam moom ma yónni pour ma représenter ko. Waa di ko ñaanal rek ci bésam bi, Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci sëyam ji ci barke Alxuraan, ndax xale bu yaru la, xale bu teey la, xale bu dal la, respecté na ay magam, te famille bu baax la bokk. Waaw, mu nekk ci li nga xam ne mooy showbiz bi nga xam ne yombul, da nga dégg lu nekk te da nga gis lu ne, mu gëm rek taxlu ba Yàlla def tey li gën. Di ko ñaanal, di ñaanal borom këram, Yàlla bàyyi leen ak seen sago, ñu tàmbale ci bisimilah rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ci yaayam ji nga xam ne nag moom lépp moom moo waral li tey, mu nekk jigéen ju baax, ju yiw, sëykat, nekk muñkat. Di ko ñaanal moom itam Yàlla defal ko sutura ak teraanga. Ak sama tonton bi nga xam ne moom mooy Sidaat Sow, di ko ñaanal moom itam, di ñaanal kii tata moom mi nga xam ne moom lañ tuddee Fatel, moom mooy turandoom, moom mooy bàjjan en même temps mooy aaw. Xam nga bu jëlee jikko turandoom rek dina sëy bu soobee Yàlla, te dana muñ, ndax turandoom sëykat la, muñkat la. Di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm. Man Oulimata moom, man maa ngi moom xamante nañ, ndax lu baax rek laa xam ci moom. Depuis Grand Yoff ba léegi maa ngi moom ñoo nekkoon. Fatel presque man maa ko yar. Waaw, man samay loxo la màggee, xam naa moom mooy kan.
Xam nga, xam na boppam, am na personnalité, am na valeur. Looloo tax Yàlla may ko bisu tey bii. Waaw, dama koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko jëkkëram, Yàlla may leen sutura ak teraanga ci barke Alxuraan. Jërëjëf.